Ngir mu jàngat Macky Sall ko doxalinam. La mu jàpp moo di Macky Sall ci xiini mii na la nekk, maanaam dafay làmbatu, yëf yi demul dikkul, noone la ko jàngate. Sud Quotidien moom it xëy dikk ak Macky Sall ak ni muy doxalee ba tey jëm ci yooyu le wàll. Réew mi Quotidien nañu Macky Sall ma ngay fuyee waa Wàddeen, ma nga ca njabootug waa Wàddeen. Koppar yi nga xam ne dugal nañ ko ci defaraat autoroute Dakar Diamniadio ak koppar yi ñu dugal ci aéroport bu Blaise Diagne, loolee Macky Sall mu ngi koy lijjanti di xool nan la koy leeralee. Ki doon leeral démb ca kanamu enquête kat yi mi ngi ci xët mu njëkk yéene kay bi Observateur. Kan la? Moo di Thierno Ousmane Sy. Journal bi nañu moom déglu nañu ko ci diirub 5 waxtu yi lëmm, moom la ñu déglu Thierno Ousmane Sy. Libération nañu Thierno Ousmane Sy ma nga woon ca parquet ba, waaye jabaram di soxnaam ma nga woon ca section recherche. Lépp rek ngir leeral la ñu naan bien mal acquis, di am am boo am teraanga joo amee ca na nga ko amee lewul. Observateur nañu kii nga xamante ne ji moom mooy soxnay Thierno Ousmane Sy, ba mu demee foofee ñu naan ko soxna Oumy Mbaye, mboolem loo xam ne wujjëm waxoon na ko jëm rek ci wàllu fortune di am am bi nga xamante ne ji ñoom amee nañ ko, soxna si ba mu ñëwee daf koo dëggal. Leneen lii dëgg las xëy na ci dikk ak ñun mu di coow lu aju ci mbiri ArcelorMittal. Gannaaw ba ñu jëlee convention bi signé ko ci anam yu jaar yoon, waa ArcelorMittal ndekete dañoo yëkkati lu toll ci 10 milliards ak 6 jébbal ko kilifay réew mi ngir jàpp gu ñu jàpp ci boobile convention. Loole yéenekaay bi nañu dees na ko lijjanti. Ma lijjanti ji leneen ak yéen mu nekk ci journaux yi mu di wàllu lamb. Sunu lamb dafa xëy jox kàddu gi Double Less, mooy bàyyi Triple S di Balla Gaye 2 gile yoon nag waxul ci doomam. Double Less xëy jàngat combat Gris Bordeaux Modou Lo ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Ma ngi fay mel ne kuy dànkaafu kii di Modou Lo, ndax nee na Gris Bordeaux wër ko maanaam cerner ko lu jafe la. Double Less xóotal ay waxam ci ne Modou Lo dafa war a bëre ak xelam, bu ñëwee rek bëgg a jaay affaire ndaw, bëgg a taxañ combat bi du ca génn. Ñi nga xam ne mooy CNG bi mu ne ñoom dañuy dajale xaalis bi di ko dagg mbëri te fa ñu koy dugal nag Double Less wax na ko ci biir journal bi, waaye yéenekaay bi yeggu ci xëtam mu njëkk. Leneen lu mu yegg muy kaddu Double Less moo ne nee na làmb ji séeréer yi ñoo ci nekk bëgg koo gérer, féete ko kaw féete ko suuf, nekk ca di buur di bummi. Moom Double Less moo yëkkati yooyu le kaddu. Walfadjri Grand Place ca laa jëm jeexalee ci ak yéen. Ñaari doy waar ma nga ca ba ca njëkk mooy ki nga xamante ne ji moo di Assane Diouf. Assane Diouf mooy kan? Mooy ndeysaan bàyyu ndem si yàlla Mouss Diouf di comédien boobee nga xam ne tugal la féete woon, daal di faatu fan yële ñu génn. Bàyyi ba ma ngay sàkku ci jabari Mouss Diouf mu delloo ko néew doomam, ndax yaay Mouss Diouf ci atum 2007 la génnoon àdduna. Journal bi nañu ci sëgi jullit yi nekk fii ci Yoff la ñu ko denc. Kon Mouss Diouf it foofee la bëgg ñu denc ko fa. Ñu denc mbir moomee ba tey des ak Walfadjri Grand Place. Pikine la fay toj lëmbe fa jaaxal ñépp, moo di ay gone yu ndaw ay ndul pooj ñoo teel a xam yëfi saay-saay. Journal bi nañu ñi ngi jàpp leen ñeenti mineur ñoo fa nekk ak benn écolière bu ndaw boo xamante ne ji 10 at la am. Film porno lañ doon def ñoom daal fu ñu wéetee nekkal ko ca di siim seen mari ŋàññ ba yëfee siiw. Pikine loolee lañ fay coow, gone gu ndaw goo xamante ne ji nee nañu 10 at la am, def na yëfi saay-saay juróom-ñaari yoon. Est-ce que yàlla suñu borom jërë ngeen jëf.
En tout cas mu nekkoon rek Mamadou Mouhamed Ndiaye, toujours égal à lui-même. Bu ñëwee rek indil ñu loo xamante ne vraiment dañuy wax no comment rek. Ba léegi
C'est que bu conclure kenn du sañ a commencer.
C'est que
Tey dafa toog. Xam nga daan taxaw, mais tey dafa toog.
Waa tey dafa toog, tey dafa toog di gestu.
C'est que bu muy jàll salle maquillage lii bettuma keps, parce que mi ngi ëbbali naan damaa sonn, damaa sonn.
Mi ngi naan
Moo ko tax a toog mbaadu.
Mi ngi naan damaa sonn yeewooguma, mais daal en tout cas bari na feem.
Ba pare tey li ci doy waar mooy dafa toog ba pare di gestu. Tey feem boobu la maye tey.
Coono bi la, coono bi la.
Tey kay effet bu ñu
En tout cas mes félicitations nag, il est fort.
Dëgg la. Ci même lancé bi la ñuy dem Mamadou Mouhamed Ndiaye di kontaan moom itam suba bu nekk rek nee naa la àddunaa lay déglu, àddunaa lay seetaan.
Donc àdduna koy déglu, moo koy seetaan, mooy seetaan tonton Adak si la muñal mi nga xamante ne ci C'est pas sérieux la ñuy yëngu chaque jour nag.
Kese.
Am lu ñu ci àndil daaje ñu ñun fii ci plateau bi ba bu ñu paree du ñu mën a wax. Ñu ànd seetaan tey lan la ñu àndil ci seen rubrique C'est pas sérieux.
Yes man, aha, mbokk yi ni seetaan sunu rubrique C'est pas sérieux, lépp di xew ci biir émission Yeewu Leen. Kon nag gars yi, problème bu ngande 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 bu ñu demee fële banlieue, gars yi Office ban lan leen jagleeloon, mais Office ban zéro. Ga boo demee Kédougou am nañu seen diamant, am nañu fa seen or, mais fii banlieue amuñu dara. Et pourtant Lac Rose am nañu xorom, mais premier ministre ñëw na fi nag visiter li nga xam ne mooy suñu bassin de rotation bi fi nekk. Mais nag lan la gars yi bëgg? Gars yi lu nu bëgg?
Yao on the mix. Platine.
Lac Rose ku fa chômé mbaa ñàkk xorom yaa ko teg sa bopp, ndax cafka moo fa samp drapeau. Loolu waral askanu banlieue dëkkandoog bassin de rétention yi ñaax nañu njiitu jëwriñ ngir mu armé leen de xixi ak de xoxo ngir seeni bassin sax xorom doon toolu xorom, ñuy bay xorom noor ak nawet. Yóbbu leen ñu defi formation en scientologie de xorom, bu ko defee ñu doon ay jeune homme ci film inondation yi, bañ a doon chef de bandit.
Big respect man. Aha. Gars yi, mbalit maa ngi ne tar ci dëkk bi rek ngay dégg. Et pourtant bu nu demee lañ bët xool poubelle yi ni mu feesee, dëkk bi ne gàññ ak mbalit. Reportage si la on the mix.
Ndel wàcc na karaw yéeg, waaye li fi jële Ablaye du fi bàyyi Macky, ndax ginnaaw bi nguur bu bees toogee, askan wi nee na ko bëggatuñu médecin après la mort. Ndakaaru fees dell ak mbalit, mel ni ay fleur de tristesse. Capitalu Sénégal, mbalit mi jalaañoo, nguur gi doog a ut saafara, te pourtant médecin après la mort moo fi jële Ablaye. Gouverner nag, c'est prévoir.
Hi, ay please represent. Et voilà donc di ko may képp kuy sénégalais, yéen ñi ci plateau bi jël leen. Oh oh oh, Mado, Josephino, Keps, tout tout bisous. Eh bisous. Di.
Non, non, tonton Ada si la mu jël nee naa leen chapeau quoi.
Non, franchement chapeau, tey ci rap la ñu tëll. Mado, mu mel ni rek tey voyage vers les États-Unis.
Mais li ñuy rape moo am solo, mbalit bi nekk si Ndakaaru Njaay bi la ñuy
Non, dëgg la.
Mooy
C'est que da ngay foog ne dañuy foo sax di la reetaanloo, mais li ñuy wax boo ko dégloo ba ci biir dëgg la, parce que tamit Dakar fi mu toll tilim na. Grève bu ñi nga xam ne ñooy éboueurs yi, xam nga mbedd bi tilim, donc muy wax rek que ni gouverner c'est pas prévoir la.
Metti na.
Du médecin après la mort, muy message bu am importance, je pense.
La mort. Bu un message fort bu ñu lancé, gouverner c'est prévoir. Ba pare beneen talent dafa génn ci ñoom, ndax itam rime yi ñuy teg nii rime yu
Waaw,
Xanaa ay
tegu la, dañ ko
teg nañ ko ci temps de.
rappeur lañ de.
teg ci temps
Te
Ak musique bi
ba pare naan mixé.
ñu leen a produire.
Waa ñii non, ñoom xam nga génne woon nañ leen fi benn sax,
muy def ci suuf.
Ah bon?
bañ doon wax kon moo fi gën a con.
Bo nañ fi.
Waaw.
Ah ok, c'est vrai, waaw.
Si génne woon nañ benn. Donc tey dañ ko confirmer, muy wane rek ne talent bi ñu am, macha Allah, dafa am solo lool.
Bare na.
Te ñun dañuy kontaan suba bu nekk ñu am foo xam ne dañ ñu fay fëlal, ba pare di ci fëlal téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo taawu Yeewu Leen.
Yeewu leen.
Mais ci biir nag, derrière li nga xam ne dañ koy wax, moom la ñuy répéter tout le temps, y a un message fort bu ñuy lancer ci li xew ci dëkk bi, ci li nga xamante ne moom la nit ñi war a comporter woo. Tàggatoo bi nag laa bëggul, bisu bi dafa rax moom, moo tax ma ne ko
Bisu
Ah
tàggatoo bi laa bëggul.
man de xam nga lu ma metti, bisu giñ ma woowee bilaay tudd ma bisu de, bijou laa tudd.
waaw, le bisou de.
En tout cas ñi ngi leen di wax ñoom ba suba incha Allah ñu génnaat feneen. Chapeau vraiment li nga xamante ne dañ koy andi. Mado aussi ñi ngi kontaan ci ñëw bi nga xam ne ñëwoon nga ko ci plateau bi, indaale say bagage, wante Lendoor nag ne ko ñi ngi xaar bagage yi.
Dëgg la Kebs. Waaw, kon boog yóbbante ak la Lendor Ndiaye nee na ñu ngi lay xaar na ngay indi bagage yi. Et puis naan téléspectateurs yi de rester vraiment sur la TFM, comme dañu ne mooy seeti askan bi, dañu bëgg ñëpp di ci gis seen bopp. Et puis di leen di jox daje vendredi prochain incha allah.
Waaw, man xam naa comme tous les mercredis je vous quitte avec la touche Feneen Fashion.
Fati,
Mais li ma si jaaxal mooy su ma paree day dem si ruq bi nangu ay accessoires am te fii
bu ko delloo waa jël ko, yaa ko moom. Nangu fasal
Wuy ma
laay toog di ko ah
sa kanam.
dénk ma ko.
non, xaaral ma dénk la ko franchement voilà pour
Ah ay waay waay, famille Lendor bi dimbali leen ma, Adja Lendor jàppale leen ma, dinaa am problème.
En tout cas amoon na mbégte di toog fii di leen jox dig daje incha Allah lundi si seen tranche de vie, mais d'ici là restez en compagnie des programmes de la TFM. Au revoir.
Au revoir Fati.
Kebs, man nag damay tàggoo rek ak benn quiz comme ni ma koy defee saa su ne. Donc tey quiz bi ci coin culture art lay doon. Sànnikatu xeer yee ngi ree waaye du ma leen wuyu. Donc tey Fati ci lan la leen andiloon? Est-ce que meuble traditionnel la wala tenue traditionnelle? Donc
Mais kiis bi looy gañe bisu?
ñi gañe xam nañ ko te yéen xam ngeen ko.
Bul joxe sama dàll yi de.
Léegi sax nag ko gañe bii laa lay may.
Wala li ma jaaxal, benn patt nga yor, benn
daal ma yu pop yi lay maye. Donc Fati, tey lan la ñu andiloon? Meuble traditionnel wala tenue traditionnelle? Léegi ku am réponse bi, envoyé ma ko à tfmyeewuleen@gmail.com. Donc après tirage au sort, ma jox leen benn cadeau bu neex a neex. Su ma Mado assassiné wul fii ak boobu, ma may leen daal bi aussi. Donc di leen wax passer une très très bonne journée en compagnie de la TFM et je vous dis à demain dans Yeewu Leen.
Daa Yeewu Leen. Ñu gis nag ni am nañ beneen partenaire bu bees aussi, Mami Mia, moom muy indi lii nga xamante ne moom moo di rek ndekki yu am solo yi lee. Moom itam ñu ngi koy wax partenaires yi nañ gën a bëri rek, ndax Yeewu Leen gën a jëm ci kanam. Donc ñi ngi remercier bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewu suba teel àndandoog ñun di seetaan émission bile. Nous espérons que jëlee nañ ci njëriñ bu baax a baax. Di remercier nag ki ma jox accessoires yi rek, muy Nene Baro, nga xam ne c'est fait à la main. Dinañ gën a ñëw ci yaatal ci li nga xamante ne moom moo di liggéey bi muy def. Di remercier salon Latifa ak Marie Ange, nga xam ne rek ñoom ñoo yore Nice Style. Di leen wax passer une très belle journée. Ba suba incha Allah dans Yeewu Leen 6h30 rek, kal leen ko fa.